Dikkati naa coow la ca pëndum teen ba gaañaamul baaga. Critique yéene kaay naan maan coow li ci réew mi mooy ñibbisi président Macky Sall. Yéene kaay bi naan maan tey laa lay jox ab exclusivité. Moom président Macky Sall day ndeke yoo mandat d'arrêt lañ ko tegal ci aéroport international Blaise Diagne. Yéene kaay bi naan maan mani la teg tànk moo teree ñu jàpp ko. Critique naan maan tension gare au tarmac de l'AIBD. Gannaaw ba mu jébbalee caabi palais de la République bi président Diomaye Diakhar Faye, président Diomaye Diakhar Faye boo xam ne moo ko gracier, donte nag lan tegoon ci ndoddam diis na lool. Moom président Macky Sall nag bàyyeekoo fii dem ca Marrakech. Coow la moom moo di ñibbisi waatam ci Ndakaaru. Ndeke yoo coow la mooy ñibbisi boobee moom président Macky Sall du ko gaaw a mën ci réew mi, ndax nag alerte maximale lañ ko defal ci aéroport international Blaise Diagne, foo xam ne dañu ne képp koo xam ne séen nga ko fa nang ko wax ñu daal di koy jàpp. Tribune yéen kaay naan maan waxtu woowu ña ngay politiser haute administration publique, te loolee andi na njàqare ci IGE. Rapport boo xam ni def nañ ko ci gouvernance ak reddition des comptes, fonctionnaire yooyee nga xam ne nee nañ leen nii ay responsable parti politique lañ wala mouvement yoo xam ne dañuy jàppale président de la République. Buñ sukkandikoo ci IGE ci Tribune yéen kaay ba tey, politisation bi ci haute administration publique bi andi na ay benke ñenke jiixi jaaxa ci réew mi. Booba yéen kaayub des média bi naan man président Diomaye 81 ci ay doomu aadama placé na leen. Bés bi le jour naan kon ma ñëw rek. Tribune naan kon ma yigli wax la ni askan yi ñu ngi ci njàqare gannaaw taw yoo xam ne am na ci réew mi ca diwaanu Kaffrine. Quartier yi di jàmm gën centre ak Kaffrine 2, inondation moo fa am ba maar day taali. Ca Touba inondation am ca Daaru Xudóos, Ndaamaatu, Daaru Minam, ca Sura ak Gédé. Fu soriwul dara jumaa ji taana ba maar day taali. Le Quotidien naan kon orage la boo xam ne ma ngay tàngal xol yi diggante Touba, Kaffrine ak yeneen ci quartier yoo xam ne ñu ngi ci ndox mi. Ñaar ci xale daal di faatu ca Kolda. Ndakaaru moom daanaka nelawatun ba yandoor, njàqare daal moo juddu ci réew mi. 24 heures yéen kaay naan kon waxtu woowu moom président Diomaye Diakhar Faye day ma nga naan leen reddition des comptes rek ak lu mën a am ci réew mi. Ñi ngi toll ci phase boo xam ni joyanti la ñu ne soppi politique publique bu réewum Sénégal. Buñ sukkandikoo ci président xale, bépp secteur boo xam ne ci koomuk réew bi nga wala social, wàlluk environnement, caada ak cosaan, wala it condition yoo xam ni teg nan ko ngir askan wi mën a moomal seen bopp, ci lii day la ñu ñaabar ñaabar jëmee Sénégal. Moom président ni gees ni premier ministre Ousmane Sonko laggal gaaw lijjantil ma coowal déclaration de politique générale bi na mat léegi ci réew mi. Le Soleil yéene kaay naan kon président Diomaye Diakhar Faye day ma nga ca tànkuk nag tàqale sénégalais ak njàqare, diggante utal leen logement yoo xam ne yomb na, diggante wàññib location, diggante yeesalaat SICAP, SNHLM ak itam lijjanti foncier bu réewum Sénégal ma nga ca. Bilan bu pôle urbain yi nee na na gaaw, projet de construction logement sociaux yi nee na na gaaw, dooleel SICAP ak SNHLM ma nga ca, permis de construire yi ni ñu ko yombalee askan wi ma nga ca. Premier ministre ñu ni ko taxawalal ab conseil interministériel ci wàllug logement. Laas naan kon ak loo ci manti dégg, négocier waat contrat bu pétrole bi daal mooy te état bu Sénégal du yomb mani la ak fi mbir yi toll. Bés bi le jour naan maan ak loo manti déggit ña ngay remplacer wel. Turbine naan kon 81 ci ay doomu aadama jox nañ leen poste ci réew mi. Bés bi le jour naan kon ma ñëw rek, Biram Seen wutu na Thiendella Fall ca direction générale des élections. Maam Góor Ngom journaliste léegi mooy DG Big Gouv di communication bu gouvernement gi. Nguudam bu PCA port autonome bu Ndakaaru, Ousmane Diagne ñu def ko PCA bu FERA. Walf Quotidien naan kon ak lu mën a am bu leen fàtte ni saarit moom mooy daanaka ndëgg sërëx goo xam ne pétrole bi ci réewum Sénégal mën na caa tàbbi. Moytu leen la am Nigéria am fi, ndax ca Ndar géej moom nappkat te ngembu nañu ba dëgër, fas yéene dal ci kaw BP ak Kosmos Energy. Les Échos yéene kaay naan kon waxtu woowu moom président reddition des comptes la woote. Ousmane Sonko woote ndàmpaay ci victime yi nga xam ne dundoon nañu violence ci réew mi. Vox Populi naan kon ay activiste yoo xam ne tàmbali nañoo dénoncé diggante Nafissatou Gueye, Fatou Kiné Diagne, Binta Gueye, Hannibal Djim ak Pape Fara Ndiaye, ña ngay wax jaxan na ma goo xam ne daanaka dund nañ ko ci kaso yi nekk ci réewum Sénégal. Waxtu wa nga xam ne Pape Alé Niang ci bés bi le jour ma ngay def pression ci justice bu réewum Sénégal ngir nag rapport OFNAC yi nga xam ne am na ñu mu tànc ñu woolu leen, ma ne la ñu leeral mbir yi ci réew mi. Moom Pape Alé Niang moomee Babacar Ba forum du justiciable ci Tribune yéen kaay di ko tàcc ba mar day taali, naan kon RTS def na lu rëy ci jël ay opposants di couvrir seeni activité na wéy, ndax barki Dembo Ndiaye gis nañ ko mu dem ci conférence de presse bu Bougane Gueye Dany ba ci fonds politique yi. Babacar Ba ni dara suñ ko réglementé, méngale ko ak yoon, xool fonds politique yi naka ak naka lañ koy jëfandikoo, jafe-jafe mën naa tàqalee koog moom ci réew mi, ndax ñépp nangu na ni nañ jëfandikoo fonds politique ci réew mi baaxul, xeewi na, warees na ko méngaleeg transparence ak bonne gouvernance ci wàññi njëg yi. Babacar Ba naan maa ngi rafetlu jéego yi nga xam ni gouvernement gi def na ko ci wàññil sénégalais yi njëg yi, waaye tam tàqale leen ak jafe-jafey dund. Ña ngay sàkku yi ca gouvernement bu Sénégal mu jël dund gu cher gii def ko bataay ba Sénégal moom boppam.
Ci bay dundee, ndax lii ci boppam moo ni tàqaleeg seeraayu njëg gi. Source mel ni ku naan man kan moo ni tàqaleeg sàcc yi nga xam ne ñi ngi paccoo suñu alal lu ëpp 800 ci ay hectare nekk ci aéroport Léopold Sédar Senghor. Saax saaxee nañ ko caxat caxatee ko ba maar day taali. Daanaka 40 hectare moo ca des diggante cité Asecna Batterie, cité Biagui. Tabax nañ koo tabax ba maar day taali. Paccoo ga nag ma nga tàmbale woon ca nguurug Abdou Diouf, nguurug Abdoulaye Wade ñu saax saaxe ko ba maar day taali. Nguurug président Macky Sall moom daanaka ñoo jeexal suuf sa, ndax dañu koo jiiroo. Bés bi le jour naan man ña nga ñaabar ñaabari di wax waxi référendum nag ci réewum Sénégal. Professeur Babacar Gueye ne déet, référendum kay mën na am ci réewum Sénégal. Nangu naa nag référendum am fi ci kaw su nekkee ni dañuy wàññi doole ak sañ-sañu président de la République ci réew mi. Bu loolu amee, mani la référendum bi taxawal ko ci réewum Sénégal dina gën a légitime ca taxawaayu cour constitutionnel gi. Moom professeur Babacar Gueye ne buñ ko taxawalee ci réew mi, jàpp leen ni loi d'amnistie bi moom tàbbi na géej fa Yàllaahu ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.